Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki julli, bokki taalib yi ñu bokkal yaakaar Serigne Touba, bokk yi nga xam ne ñun ñëpp noo jox suñu bopp Serigne Touba ngir jëmmi Yàlla. Kenn ku nekk sab xol Serigne Touba nekk ci, nga fas yéene di jëfe ndigalam, di bàyyi tereem, te génnul Alquran ak sunna. Bokki taalibe yi, noo ngi woo suñu bopp, di woo bokki taalibe yépp. Tàggat yaram am na, kenn ku nekk mën ngaa am mbégte, bu la neexee mën ngaa ñaan, ndam la mën naa ñëw, yooyu yépp mënees na ko def. Waaye ñi nga xamante ni bii kii di Cheikhul Khadim, dëkkam bii di Touba, nga xam ni daw mboosoo rekk a taxoon ak bañ kenn ko dox diggam ak boroomam, ba tax mu ñëw fi def ko ni mu ko def, fonk ko lool, yemalewu ko ak dara, muy dëkkub jaamu Yàlla, di dëkkub yar, di dëkkub teggin. Rikk waay, kenn ku ne dangaa bàyyi sa kër maam, bàyyi fa nga nekkoon, ñëw ci dëkk bii di Touba Mbacké. Bi nga fi ñëwee nag, Serigne Touba nga fi fekk si, te tànk boo yëkkati, jéego boo dox, loo def na la xam ni na dëppoog li sëriñ bi bëgg. Lu dul lool nag du ump Serigne Touba, ndax Yàlla may na ko. Kon noo ngi laabiri suñu bopp, di laabiri ñëpp, waaye it nag di artu ñëpp ci ni Serigne Mountakha joxe na ndigal lii nga xam ne mooy football bi. Bu fekkee ne dimanche ak bu dul dimanche, saa su nekk su dara amee, képp koo xam ne yaa ngi ci Touba, mayuñu la ngay génn di manifester fenn, mayuñu la ngay wër di yuuxu fenn. Loolu ñu ngi ko yëgal ñëpp. Képp koo xam nag am ak njaboot, na nga ko teel a xamal lii. Waaye bala ñu leen ko xamal yéen njaboot gi, àndal leen ak jom ak ngor ak yar ak i teggin. Lii de du neex Serigne Touba, waaye Serigne Mountakha mii fi nekk tey jii moo yeesal ndigal li, na ko ñëpp dégg. Waaye maa ngi ci woote waale itam, Safinatu Amaan dina def communiqué. Maa ngi ci woote waale itam ñi nga xam ne ñooy def bayaan ci jumaa yi ajjuma yi yëpp yëpp suba. Mboolem jumaa ju nekk ci Touba, kuy def bayaan na nga yeesal ndigal lii nga xamante bi digle nañ ko, ngir xam leen Touba dañ fiy tere kenn ku fi manifester. Te it nag lu ne mën na leen cee fekk, zahir ak baatinan. Waa kon nag kenn ku ne boo fekkee da nga koo munta bañ a muñ, génnal dem ba ca beneen dëkk. Mën ngaa dem ci région yi ci des, nga feete ko fa, seetaane ko fa, dellusiwaat. Waaye Touba daal ñi ngi xam le ni sëriñ baa ngi yeesal bu wér ni bëggul kenn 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 di fa yuuxu wala nga fiy tàccu wala nga fiy jubilé wala nga fi manifester bu fekkee ne football bi jàll na. Loolu nag maa ngi leen koy waxaat léegi. Waaye noo ngi woonu daal bokk yi def ay bayaan ci ajjumay Touba yëpp yëpp, jumaa yëpp, bayaan yi benn ku ci nekk sa bayaan na nga ko jëmal ci loolu ngir ñëpp bokk ko dégg. Di wax itam ndaw ñi taxawu Touba, ndaw ñi taxawu Touba, ndaw ñi taxawu ndawi Touba, ñii taxawu ndawi Touba, ñu takk ay rajo wër dëkk bi, xamal ko ñëpp. Lii nag ku ko dégg jàppal ni am nga liggéey sa digg Serigne Touba, ni nga ko war a jàllalee ci keneen mu jàll ci keneen. Kon loo bokk yëpp dañ ko yëg. Bu ñu eggee ci dimanche ak jàmm, football boobu muy final bi, lu mën a xew, benn ku dëkk Touba nga rus Serigne Touba, rus Yàlla, rus Yonent bi, rus Serigne Touba, te ami teggin te jëfe ndigal li nga xam ne moom lañ wax, na ko ñëpp dégg. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.